30 debbo lañ, wolof bi soriwul. Léegi dañu def par groupe. Su suusi Cheikh Babou moo nu commandal, su indee nun noo koy defar, nun nooy dem jënd kopp indi ber ko foofu def ba jour yi ba mu war a tasaaroo mot, nu tasaaroo ko par quelques nit, quelques nit, par groupe groupe. Ku aaye mooy ñëw raxas, defar, jox lekk, jox naan, dem. Su demee ba 1 heure jot ñëwaat, moo koy jox lekk ak naan dem. Heure am bu mu mënti jot rek, su waree ñëw rek dafay ñëw defar ba ñooñu pare, beneen groupe jël, ba Yàlla def nu mot. Su motee nun nooy defaral suñu bopp, noo koy jaay, nun nooy rendi, nooy defar ba mu baax, nu jaay. Alhamdulilah, dañu amoon benn jaaykat, ñoom laa doon jaay. Léegi sax alhamdulilah, dëkk bi rek moo koy jënd. Lu munti dugal su motee rek nun yëpp ñoo koy jënd, kër gi yëpp.
Am nañu yaakaar daal, soo dajalee sa xaalis ba mu am nu mu toll, mën na at léegi, daa jël nga jënd lu am valeur, wala nga jënd sa ay xar, wala nga tabax, wala yaa xam daal looy jëf. Yaa am nga taxawaay boobu xam xaalis bi dinaa ko def, dinaa ko jënd ay xar ma yar, wala dinaa jënd sama kaddiit bu mag, wala dinaa jënd sama ay ndes, wala dinaa jënd sama lal, wala ma jënd kii, wala ma tabax daal. Xaalis boobu loolu laa si am yaakaar taxawaayam moom. Beneen njëriñ bi ñoo ngi jël di jënd di jaay. Soo jën jaayee ba pare, daa indi intérêt bi, nga delloowaat xaalis bi, keneen jël. Noonu la ñuy liggéeyee, te loolu la ñu am yaakaar. Taxawaay boobu suñ ko taxawee dana am njëriñ, dana jur njëriñ yu bare. Di leen sant yéen tamit, xalaat bi xalaat ba indi Wakande bi, ñoo ngi leen see sant, di leen gërëm.
Alphabétisation bi ngeen fi indi amal ñu njëriñ bu baax a baax a baax. Jotoon nañ si jaar sax, waaye ñun moom si école lañu njëkk a jaar, waaye am na ñu fi nekk njëkk nañ si alphabétisation bi, amal na leen njëriñ bu baax. Ndax fi ñu nekk tey dañu am ay projet ya nga xamante ne si alphabétisation bi la ñuy mënal bindal seen bopp. Mën nañ si bind lu mel ni ay avec yi, am nañ fi ay marché yu ndaw diñ siy bind, si alphabétisation bi la ñuy bind. Waa, am na solo lool te baax na tamit. Bëgg nañ mu avancer bu baax a baax a baax baax, ndax ñun ñoom gis nañ si njëriñ bu baax, gis nañ si njëriñ bu baax. Waaw, dafa am na rek ay juróom-ñett yi, am na xale yi dafa am rek fu ñu dem, te aussi am na tey benn xew bu ñu dem fa, moo tax nit ñi tey ñu xaw a wàññeeku, waaye am nañ ay nit moom. Ndax même góor yi, am na ay góor ñu fi bëggoon participer sax, waaye dañu leen mujj wax ni jigéen bu ñu amee ay jigéen daal la ñu gën soxla. Waaw, am na ñu si bëgg jàng kii bokk bu bëree sax. Waaw, xëy na yitte yi rek tey moo leen engagé, waaye amoon nañu ay nit macha Allah. Ba ñoom ñi mujj dugg sax duñu am ay cahier ak yooyu, waaye ñoom ñoo mujj di jëndal seen bopp ak ay cahier, ay livre, ndax bëgg bokk si kii bi, alphabétisation bi.
Les femmes jouent un rôle très important dans la collecte, à la mesure où tout ce qui est lié à la traite et à la gestion de l'alimentation des troupeaux, elle est gérée par la femme. Il y a un aspect important de la collecte qui est la qualité du lait. C'est une question, un sujet qui est quasiment pris en charge par les femmes qui sont des exploitantes du troupeau.
Aɗa anndi no njiirumi ɓesdaare pour han debbo jogoo bidon mum e mimar mum, njiimi heen ɓesdaare. Aɗa anndi rewɓe fulɓe heɓe woni dépense mumen ko kosam mumen. So jooɗiima haa ngaccidaama kosam mumen, aɗa anndi ma njii heen koye mumen. Eyyi, ko ɗum njiimi heen, mbeɗa yii heen ɓesdaare. Minen hannde jakni amen tan geɗel gootel, tan ko min ngalaano e baɗɗi kosam ɗiin. Min mbaawa yii koye amen haa no feewi. E so hannde ɓe min njii koye amen. Sabu so lewru maayi njaha jomnoyɗa, cooda maaro ma, cooda diwlin ma, coodana heen sukaaɓe ma. So ɓinngel ma waasi sellu, njaha ƴettoya heen, cafroya ɗum. Aan sa waasi sellu, ƴetta cafroya ɗum. Tawa a yeeyaani gayel ma, a yeeyaani damngel ma, a yeeyaani jawgel ma. Eyyi, ngacca ɗum yaara yeeso. Min kay mbeɗa yiɗi ɗum ɓesdo. Sabu hannde ɗum haaɗi tan, aɗa anndi, siko tawi jooni dañɗa tan koko woni e yeeso ma. A suwa dañde ko heedi keeci, aɗa anndi no manki. Sabu a yii nde ko ɗo den koñi. Sinno huunde wencitino seeɗa keeci, may mahan. So haa jooni ko haaɗi tan ko ñaamdu amen e yardu amen, ko ɗoon tan haaɗi. Ɗum taki mbeɗa yiɗi yo ɗum ɓesdo. Eyyi. Ɓe min njiɗi yo ɗum ɓesdo, minen rewɓe ɓe. Hannde jogiiɓe mimaruuji amen, siwooji men, so lewru maayi ɓe min jomnoyo. Eyyi.
Le rôle de la femme dans la production laitière, elle était toujours là. Il se trouve qu'elle n'était peut-être pas trop visible. Les hommes se mettaient quasiment devant. Et cela s'explique peut-être à deux dimensions, l'augmentation de ces femmes-là. La première serait la confiance qui a pu naître entre la laiterie du Berger et ses partenaires éleveurs, qui ont pu avoir confiance au système et laisser le devant aux dames qui étaient déjà les gestionnaires de cette production laitière. La deuxième dimension serait une politique volontariste qui consiste à valoriser davantage le travail de la femme et la femme en même temps. Donc, c'est ces deux dimensions combinées qui ont contribué aujourd'hui à une augmentation de nombre de femmes chefs de bidon qui se trouve aujourd'hui quasiment à 50% de notre base.